Yàlla d'abord, julli ci Yonent bi, gërëm suñu waajur yi. Donc di leen remercier yéen le public bi jot ñëw yëpp, di remercier aussi la presse. Maa ngi tudd Chingo Sy, donc nekk structure bi ñuy wax Africanité Family. Merci.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, nekk seen tur ak seen sant, di nuyu presse bi, di nuyu aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo ñëw si salle bi. Man la Commando, artiste rappeur, producteur bu Nité TV, Nité Production.
Salaamaaleykum, di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam, yéen presse bi yëpp. Man la Fallou Diop, producteur Infinity Production, di leen nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax mbégte ak contentement bu ñu am ci daje bu ñu daje fii nii yéen ñëpp. Merci beaucoup. Maa ngi tudd Sidi Diop.
Kon ñu ngi leen di wax ne tey li waral daje bi du lenn lu dul ñaari structures yi, mooy Infinity Production, notamment Fallou et son frère Sidi, ak waa Africanité Family nga xamante ne man la Chingo ak Commando ak ñeneen ñëpp ñu ñu àndal, ñoo boole suñu doole ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ànd ak suñuy partenaire pour organiser ñëw Wally Ballago Seck fii ci Kër Massar département, mais di ko organiser fii ci Kër Massar Nord ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu moo waral tey nag daje bi avec la presse, daje bi avec le public, pour ñu jublu ci waxtaan bi, xam ñi war a xam-xam, yéen ñi nga xam ne yéen ay bindkat yi, ngeen yóbbu ñi war a wone wone pour ñu jëm ci bés bi nga xamante ne bés la boo xamante ne à l'échelle nationale et à l'échelle internationale dañ ci bëgg a jaay image yu Kër Massar, dañ ci bëgg a wone xarañte waa Kër Massar, dañ ci bëgg a wone mbooloo ak bennoo bu waa Kër Massar. Donc loolu moo waral daje bi. Léegi nag bi ngeen amee li ngeen soxla laaj, mun ngeen ñu ko laaj, ñu andi ci ay tontu incha Allah. Jaajëf.
Bu idée bi laa bëggoon xam fan la jógee quoi, idée bi lan moo waral idée bi?
Bon, ginnaaw bi ñu delluwaatee nuyuwaat ñëpp ak jaajëfal ñëpp ci teew bu ñu teew fii, ñu ngi leen di aussi sant bu baax, di sant waa Kër Massar bu baax a baax a baax, parce que même si rien n'est rien, ay ndawu Kër Massar lañ. Donc idée bi jógewul fenn fu dul ci ay ndawu Kër Massar. Bon, ñu nekkoon di ci liggéey depuis lors. Tey la Yàlla dogal peut-être ñu def rencontre bi pour annoncer la population massaroise que lii c'est un défi. Ñu ñëw organiser le plus grand événement jamais entendu parler ici à Kër Massar. Ñu organiser ko ak Africanity Prod et Infinity Group. Et sur ce, ñu ngi sant bu baax, di jaajëfal aussi suñu ay partenaires.
Ok, en fait man benn question la am. Ah, pourquoi le choix de Wally Seck ak après concert bi yéen ban objectif ngeen am quoi?
Waaw, loolu am na solo, question bu am solo. Donc le pourquoi de Wally Seck, ñëpp xam nañ ni heure bii nii ki téye bës bi ci loxoom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam Wally la. Le pourquoi mooy Kër Massar mosu fi ñëw, maanaam notamment dans la banlieue, surtout dans la zone des Niayes. Ñu ne nañ ko fi andi parce que ñu bëri dañ ne woon war loolu mënul nekk wala gëmuñu ko woon. Léegi nag li ko waral dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah, mais ñi ne woon mënul nekk, ci kàttanu Yàlla day nekk. Ñu xam ne Kër Massar aussi c'est la nouvelle ville, le nouveau département, te on est fier d'être des Massarois et on veut montrer encore aux Sénégalais que Kër Massar am na ay intellect, am na ay nit ñu nite, ay nit yu nga xamante ne am nañ xarañte bi, notamment ñu si mel ne Infinity Production ak Africanité ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi di def lu baax. Loolu moo waral ñu won waa Sénégal, won àdduna que ni Wally li muy dis dis dis, macha Allah, ñun am nañ opportunité wu ak xarañte wu andi ko fii ci Kër Massar, voilà.
Waaw, bëggoon nañu xam aussi maanaam boo leen tuddee Wally, fan ngeen ko fas yéenee dalal, ci ban zone, parce que Kër Massar vaste na. Yéen fan ngeen préféré tey par exemple li nga xamante ne bëgg ngeen ko ci Wally mu defal leen ko, ban Envisagé organiser concert?
Waaw, Wally ñu ko bëgg a andi Kër Massar, mun nañ wax Kër Massar village, mun nañ wax Kër Massar M3, mun nañ wax Kër Massar bépp, Kër Massar Nord surtout nag, en face foyer des jeunes, mooy espace bi nga xamante ne mooy seul espace bi nga xamante ne Kër Massar am na ko pour mën fa organiser yenn événement yu mag yi. Incha Allah foofu lañ ko bëgg a dalal. Dinañ fa def bâche bu mag boo xamante ne bu ñëwee ko Kër Massar moom amuñu benn stade boo xamante ne war nañ ko mën a dugal suñuy stade yi, foofu rek lañ am. Bon, am nañ opportunité bâche boobu ngan di bâche, def fa ay turbine, incha Allah rabi, mu am sécurité aussi, parce que lépp prévoir nañ ko. Nekkul ne dañuy andi Wally kese te prévoir wuñ lépp. Lépp loo xamante ne luy sécurité la, incha Allah rabi, di ngeen ko fa gis. Maanaam ku fa nar a yëngal moom, boo xefee si prison bi ngay deewee. Loolu moom prévoir nañ ko. Prévoir nañ ko si tamit bâche boo xamante ne moom mooy wër foofu yëpp, ba nga xamante ne ku taxaw si biti doo dugg. Organisation bu jaar yoon bi ngeen gis national, international, gars yi di ko organiser, ñun loolu leen gëm ne banlieue bi mën nañ ko organiser. Parce que li tax ñu andi fi Wally, ñu bëri dañ jàpp ne banlieue bi ay sàcc ak mandeex tux boon kese lañ leen xamee. Ñun ñu ne non, non, xar kanamu banlieue bi dañ ko war a changer. Te Kër Massar dafa nekk instant bi département muy six communes yoo xamante ne daf ko dajale, muy Malika, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud ak Jaxaay. Kon tey ji nekkatul commune bu ndaw. Dañuy wax loolu rek, mais boo xoolee ay Tivaouane Peulh, Jaxaay, Tivaouane Peulh, Bambilor, yooyu yëpp mun na ni Kër Massar mooy zone bi instant bi. Te population bi ñoo ko soxla. Wally nekkul ne ñun ñoo ko soxla, ñun ñoo opté pour def ko, pour jëli ko andi ko. Non, non, population bi ñoo ko soxla, parce que am na ay concert yu fi jot a jaar, gars yi xam ne carrément li war a am Kër Massar pour mu yëngatu amul. Kan moo ko mën a yëngal? Mooy xale bi nga xamante ne moo xew si jamono. Loolu Yàlla moo ko def, du ñun. Yàlla moo ko def, mu nangu ko ak ñu bañ ko nangu, loolu mooy li nekk. Léegi nag Singo dafa bañoon xuus sànq si objectif yi ak li tax ñu andi Wally. Am na ko fi laaj sànq. Ñun ku ñu xam Africanité, xam Infidèle Production, da ngay xam ne si social la ñuy nekk, si la ñuy œuvrer. Moo waral tey jii collaboration bi am, parce que structure yi nekk Kër Massar bëri na, mais li tax ñun ñaari structures yi ñu opté, ñu dajaloo boole seen doole pour organiser bés bi, c'est parce que dañ ñoo xam si social. Waale dañuy gis ne dañuy am ay nit ñu bëri ñu ñuy demander social si côté maladie, ñoo xam dañuy feebar rek nekk hôpital, duñu am luñ fajoo, ñeneen ñi am passe bu leen yóbbu bitim réew. Léegi nag ñu gis ne ñun buñ boole suñu doole, loolu war nañ ko mën a saafara. Maanaam li ñuy organiser, nga xamante ne Wally day ñëw Kër Massar, buñ ko organiser, incha Allah rabbi, lépp lu si am pour recette, dañuy bëgg jàppale ñi si hôpital bi nga xamante ne ñu nga fa tëdd te amuñu doole. Loolu mooy objectif bi, mais nekkul ne loo xamante ne dañ koy def pour dugal suñu poche, xaalis bu ñuy dugal suñu poche. Non, non, dañ bëgg jàppale ñi nga xamante ne seen loxo da ci jotul seen ginnaaw, ñu si mel ni ndongo daara yi nga xamante ne ñu ngi leen gis si mbedd bi ñuy taxawaalu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni social la. Loolu moo waral ñëw Wally bi gën a am solo sax. Du concert kese pour fecc ak way kese, mais dañ bëgg a def social, marqué suñu empreinte si social. Te incha Allah rabbi, li nga xamante ni mooy innovation bi sax si journée bi mooy à part concert bi, am na loo xamante ni moom mooy jiitu concert bi, incha Allah, mooy lu ñu namm. Nit nag jaam ak pexeem rek, mais Yàlla mooy mottali. Suñu bëgg-bëgg daal, bu fekkee sotti na, mooy bëgg nañ andi Wally Kër Massar. Du benn yoon bi, dina ñëw si biir koor gi, incha Allah, ñu def ndogu de solidarité ak moom, dugg si biir hôpital yi, mu ngeen gis Wally mu dugg si biir hôpital yi, joxe fa ay ndogu de solidarité, ñu dugg si biir daara yi, joxe fa ay ndogu de solidarité, incha Allah rabbi. Loolu si biir koor gi leen ko bëgg. Mais après koor gi nag mooy doon concert bi nga xamante ne mooy concert plein air bi nga xamante ne moom leen invité nag Wally, son et lumière, lu ngeen musul gis si banlieue bi, moom moo nar a am, incha Allah rabbi.
Bon, ñu bëggoon xam financièrement, yéen a financé seen bopp wala am koo xam ne dafa nekk seen ginnaaw pour financer bi, parce que Wally déplacé ko pour mu ñëw ci banlieue bi jafe na. Léegi dama bëggoon xam ndax yéen financièrement yéen a génn seen xaalis jox ko wala moom daf ko def gratuit.
Bon, pour question boobu noonu dina xaw a légère tuuti pour ñu tontu si, parce que voilà, comme on a dit, dañu ay ndaw la ñuy boole suñu doole rek. Et je pense que bu ñu waxee que ni dañuy tëgg concert bi juste pour def social ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk ci hôpital yi ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, donc ça veut dire que ni ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Donc ci la ñu réunir suñu doole, Infinity Group ak Africanity, comme ça ñu jéem a indi la star du pays ici à Keur Massar.
Voilà, kenn nekkul seen ginnaaw quoi, seen moyen bopp ngeen demee.
Exactement.
Ci côté boobu noonu, est-ce que autorité yi yëg nañu événement bi? Bu ñu ko yëgee, est-ce que dugal nañ seen loxo?
Waaw, ci kaw loolu, léegi léegi nii maa ngi jot message le président Pape Moussa Camara de Gëm Sa Bopp qui a dit que ni jënd na la moitié des billets. Et bon, Information la bu ma doon jàllale wala rek de passage. Jënd na moitié billet yi pour la population massaroise et on le félicite aussi de très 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 fort.
Njëgu billet ndax mën nañ koo xam?
Waaw, njëgu billet yi am na 5000, am na 10 000, incha Allah. Côté boobu daal lañ ko jàpp. Surprise bi nag, man maa ngi koy soog a yëg nii que président Pape Moussa Camara jënd na xaaj bi. Maanaam bu fekkee par exemple 15 000 la waroon jar, dañ koy jaayee 10 000. Bu naroon jar 10 000, ñu jaayee ko 5000. Loolu aussi lu am solo la, ma bëgg public bi apprécier loolu. Voilà. Léegi am na lu am solo lu benn journaliste laaj léegi, mooy naka lañ def. Wally nit kese la, Wally nit la, te nit ku nite la. Même bu ñu ko doon fay 30 millions, 50 millions, mais Kër Massar am na lu ëpp loolu. Léegi nag, comme social la ñuy def, bu ñu boolee suñuy doole, loolu moo waral tey ñu mën déplacer Wally. Waaw, loolu moo waral ñu mën a déplacer Wally ba nga xamante ne dina ñëw pour def show bi. Waaw, ndax am na ñu nekk suñu ginnaaw, am na ñu nekkul suñu ginnaaw. Li ci ëpp solo daal mooy boole nañ suñuy doole ci kàttanu Yàlla pour andi fi Wally.
Waaw, ñu gis ne événement bi da ngeen ko bëgg a def ci place boo xamante ne am na concert bu fa jotoon am. Ndax jot ngeen a jàpp ci quoi yi fa amoon pour mën a préparer li nga xam ne moom mooy ñëw Wally Ballago Seck ak Kër Massar?
Waaw, balaa may ñëw si sa question, damay ñëw si question suñu ndaanaan bi wax ne ndax autorités yi yëg nañ ko wala yëguñu ko. Pour l'instant, à part si panel yi wala si plateforme yi, xam naa fa lañ ko yëgee. Mais suñu yéene mooy autorité bépp bu nekk Sénégal, ñu tàmbalee ko nag si président de la République. Mun nañ ne sax dañ ko koy tuddee ak Marème Faye Sall, parce que ñoom ñooy première autorité si kër Sénégal. Kon tey mun nañ ne moom lañu tuddee bés bi ak soxna si. Doog a ñëw nag wàcc si autorité yi nga xam ne ñooy autorité locale yi. Képp kuy autorité te bëgg def social te bëgg jàppale population bi, jàppal ne Africanité boo ko yëgee, boo ko yëgul yëpp, tàllal na la loxo te bëgg nañ ñëw si yow, jox la suñu invitation, def la parrain wala ñu def la marraine. Kon côté boobu noonu na ñëpp jàpp ne mbir mi seen mbir la, du yëpp kenn nit. Ay ndaw ñoo ko organisé. Ay ndaw yi ko organisé amuñu couleur parti, faruñu si benn parti, faruñu si benn mouvement. Ay ndaw leen yoo xamante dañu yàgg liggéey seen population, gëm ne war nañ fi mën di andi stade bu dul sax Wally Seck, te dañ ko gëm te war na mën a nekk. Gëm-gëm boobu rek mooy li fi nekk, mënu fi téye. Kon ñu ngi tàllal ñëpp seen loxo, di tàllal loxo tamit partenaires yi, ñi nga xam dañuy yor ay structure, bëgg ñu def leen si ay logo, jox ñu seen logo ñu def ko fi. Ñooñu aussi tam ñu ngi leen tàllal loxo pour ñoom ñu ñëw. Ñu mel ni ay cinéma yu demee noonu, ñoom ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo pour ñëw jàpp si bis bi. Bon, beneen bi nga xam ne moom la suñu naataango bi laaj mooy espace bi nga xamante ne amoon na concert. Ñun ay artistes lañ d'abord avant ñuy nekk sax ay promoteur wala ay affaires yooyu. Ay artistes lañ. Kon xam nañ li si concert, xam nañ aussi ni ñuy organiser concert, xam nañ aussi liy feesal concert. Ñun gëm nañ ne concert bi boo xefee sax ku yéex doo am place. Ñun loolu leer nañu, parce que instant yi nii ñuy waxee yow rek, ñi ñuy demandé si ay ticket rek mënu ko ton compter fi mu toll nii. Ñun loolu leer nañu. Pour feesal foofu noonu, bu jaaree si promotion bi mu war a am rek, gëm naa ne dina fees bay tuur. Loolu moom amul luñ si ragal quoi, incha Allah.
Dañuy daal di ñëw si côté sécurité, car dañuy daal di gis ne Kër Massar population bi ñoo war a te aussi dafa nekk population boo xamante ni fii insécurité dafa fi daal di gis, dafa nekk loo xamante ne dafay sax te ñu bëri aussi dinañ bëgg bàyyi seen doom bi ñu daal di assister si concert. Côté sécurité bi, mobilisation bi si war, ndax vous serez à la hauteur de ça?
Oui, déjà loolu def nañ si li ñu war a def lépp, seen lépp mooy côté sécurité. Te tamit képp ku ñëw na jàpp ni si sécurité ngay nekk ba keroog nga ñibbi, parce que pare nañ lépp li nga xamante ni war nañ ko pare. Tey jii muy sécurité bi nga xamante ne nii moo ñu ñëw, dinañ leen mettre en sécurité ba ñu nekk ñu foo xamante ne nii place bu normal la ñuy nekk quoi. Bu nekkee si buntu bi, dinañ leen mettre en sécurité ba am place bu normal la ñuy nekk. Ba dem boo ñibbi, duñ la bàyyi nga ñibbee si guddi gi noonu noonu noonu. Dinañ la gunge ba nga xamante ne nii carrément yegg nga fi nga war a yegg, ñu doog la bàyyi, incha Allah.
Pour la presse aussi, accréditation yi ak ni ñu war a mën a def ba am seen carte aussi pour ñëw assister tamit seen concert.
Waaw, loolu xam nga ñun tey dañoo nekk benn entreprise boo xamante ne nii pour dimbali ndaw Kër Massar ñuy tax jóg, n'est-ce pas? Kon tey jii nii loolu yëpp ay waxtaan la quoi. Ah, ndax nekkul ñu n'importe qui, yéen tamit xam naa nekkul n'importe qui, tu comprends? Léegi ñun bu nekkee ñun pare nañ pour loolu, incha Allah dinañ leen woon waxtaan bu soobee Yàlla.
Mais quand on parle de presse, on parle de tout le monde.
Waaw.
Je vous ai entendu nga ni nekkul n'importe qui.
Waaw.
Mais la presse aussi n'est pas n'importe qui.
Waaw.
Parce que ñëpp dañoo war a présent, parce que da ngeen bëgg a da ngeen bëgg couvrir événement bi.
Voilà. Dëgg Am benn barrière, incha Allah. Ñëpp ñu war a wax rek wax ak yéen soobee Yàlla, waaw.
Nice.
Ok.
Mën naa dem ah. Ma leen di nuyu. En fait, man mon souci, c'est un peu par rapport ak li leen tax a jóg, objectif bi, vous l'avez dit. Est-ce que vous avez fait un constat dem ci structure sanitaire yi, xam ni que y a un manquement, ba tax na yéen concert bi, derrière ce concert là, objectif bi mooy lan? Jàppale ñi nga xam ne mooy néew bi doole, mais tamit jàppale structure sanitaire yi nekk ci département de Keur Massar. Et ça, cela veut dire que yéen da ngeen di def le constat pour xam ne que y a un besoin dans ce sens, allant dans le sens de la santé. En fait, loolu peut-être boo leen expliqué dina xaw a baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal aussi ci question bi nga posé, parce que bon, je me demandais sax est-ce que dina am ku laaj loolu, mais ñu ngi lay sant bu baax bi mu jógee ci sa bopp. Juste pour dire que bu fekkul woon que ni def nañ constat bi, ba je dis que ni jarul woon ñuy dajaloo fii nii. Def nañ remarque bi, déplacé wu nañ aussi sol suñuy dàll, mais daanaka hôpital bu ñu dugg, li ñu fay fekk du ñu neex. Donc loolu bokk na ci li gën a tax sax qu'on a réuni tous les moyens possibles pour ñu demander à président à ce que mu may ñu ay ambulance, et cetera, et cetera. Donc pour résoudre problème bu bëri par rapport à ça, moo tax ñu ne pourquoi pas ñu def événement yi, et revenu yu ñu siy récolté, incha Allah, ñu yóbbu ko ci école yi, yóbbu ko ci hôpital yi ak ñenn ñi nga xamante ni soxla nañ ndimbal te seen loxo jotul seen ginnaaw. Tout à l'heure aussi, dégg naa ko poser question par rapport à la sécurité. Pour dire juste qu'on a pris toutes les dispositifs nécessaires, c'est-à-dire ñu ngi waxtaan instant bi ak benn agence de sécurité et on est prêt à débourser quatre fourgons blindés. Et l'ambulance aussi, fàttewuñu ko, parce qu'on parle de la star du pays, on parle de Wally Seck, c'est pas les autres. Wally, c'est le ténor de la musique sénégalaise. Donc xam nañ bu baax impact bi événement bi di am, et surtout loolu moo tax ñu gën a waxtaan, dajaloo, boole suñuy idée, suñuy xel ak suñuy xalaat pour ñu mën a garantir Sénégalais buy ñëw, parce que c'est pas seulement la population massaroise qui y sera, il y aura autant de personnes qui sera à l'extérieur, c'est-à-dire les populations de Diamaguène, Fass Mbao, et cetera, et cetera. Ñoom ñëpp, ñun ñu ngi leen di calculer, genre juste pour ñu créer ay voies de dégagement yoo xamante ni ça sera sécurisé pour que ñu mën a ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, afin que ñu def événement bi à tête posée, incha Allah.
Ok, xam nga ku xam Africanité ci milieu rap nga koy gën a xam. Donc ban participation la jeune rappeurs yi am ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi quoi?
Waaw, incha Allah, xam naa dinañ leen sóoraale, mais comme événement bi événement international la et national, dina am yeneen artistes yu jóge ci yeneen région, jóge ci yeneen pays. Moo tax li mën a nekk rek la ñuy def, du ñu déggee dara, mais ku ci sa wërsëg nekk, incha Allah, suñu waxtaanee ñun suñu biir ak waa Africanité ak Infinity, su lu ñu déggoo rek selon l'emploi du temps du concert, bu boobaa dinañ ko publier, parce que du ñu yem ci biir point de presse kese, mais dinañ def yeneen sortie de presse yoo xamante ne dinañ ci ànd ak Wally, parce que publicité bi mi ngi ñëw. Bu boobaa dinañ annoncé foofu naka la ak nan la, mais tey toujours surprise rek de contact la woon daal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sachant que Keur Massar ñu ngi ci ay divergence politique yi nga xamante ne mu ngi tas nouveau département bi, Wally Seck peut-il être une clé de réconciliation?
Non, du question que ni Wally Seck sax mooy nekk clé bi, mais ñun ñii la, muy Infinity Production ak Africanité, ndax soo xoolee structure, ñaari structure yi boole seen doole yëpp ak ñi ñu àndal ñëpp, am na ñoo xamante ne ñu ngi def politique, am na ñoo xamante ne def ñu politique. Te en vérité, concert bii nii, volet social bi muy matériel yi ñu bëgg a yóbbu ci hôpitaux yi, mais c'est une façon de créer l'unité, de créer l'union dans Kër Massar, parce que concert bi leer nañu ne li mu mën a dajale ci ay nit, amul leneen loo xamante ne mën na ko. Donc bés boobu noonu, Sénégal dinañ xam ne Kër Massar benn bopp la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Te loolu ci biir koor gi, incha Allah, ci ndogu de solidarité bi, di ngeen gis que loolu mën na nekk, ndax di ngeen gis parti yëpp, mouvement yëpp, groupement yëpp, association yëpp dinañ boole seeni doole, ñu xamal que ni ñun benn benn bopp lañ. Ku mu neex far fu la neex, mais Kër Massar bu soxlaa, ñëpp dañuy ñàkk. Kon concert bi ni concert social la, concert d'unité, Pour Kër Massar la, l'unité nationale la aussi. Donc loolu moom question moom solo la. Aha.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp d'abord, di leen féliciter aussi, parce que xam nañ ni yomb nga décrocher ku mel ni Wally Seck. Mais bon, dama naan ñi doon wax naan xëy na du mun a nekk wala du mun a nekk, soxla nga leen tontu, parce que gis nañ fi groupe bu mel ni Bidew Bees jaar na fi, Fatou jaar na fi, Bidew Bees nekk na fi seul groupe boo xam moo fi jël disque d'or. Donc loolu c'est pas benn suspense boo xam ne day nekk lu rëy suñu bët quoi. Wally Seck ñëw. Xëy na man fi may waxee, fi may posé question mooy au début dama def benn remarque, mooy da nga naan ay partenaires yu nekk suñu ginnaaw yu ñu jàppale. Moom laa bëggoon nga préciser yan partenaire la. Bon, beneen question, j'ai une autre question, mooy par rapport ak bi nga ne dañuy jaay image Kër Massar, parce que su fekkee waaye day ñëw def concert dem, dina jafe pour ñu xam ban aspect lay jaay image Kër Massar, ndax ñu ko xam soo ne dañuy jaay image Kër Massar ci ban côté la. Merci.
Waaw, su ma waxee partenaire, c'est pour vous dire que ni wéetuñu ci li ñu bëgg a def. C'est comme Pape Moussa Camara mi nga xamante ne tey moom jël na initiative ne damay jàpp li si des nag ci kanam, loolu dinañ ci ñëw.
Mais loolu, xam nga, loolu après la. Après bi ngeen engagé ba jël Wally. Mais balaa ngeen koy jël, au moins am na peut-être partenaires yu nekk seen ginnaaw, ndax deux maisons de production la, su ma juumee, ñaari style Infinity ak Africa Unité. Mais au moins am na yeneen partenaires yu nekkoon seen ginnaaw ngeen ba mu permettre leen ñu mën a décrocher Wally. Mais léegi nag yéen moom ay sponsors yu ñëw si yu ñëw la après, mais avant ñan ñoo leen appuyé ba ngeen mën a.
Waaw, question bi dafa mel ni ñun dañoo xeeb.
Non, xeebuma leen.
Pour une petite histoire, ñi ngeen gis ci table bi, Fesman bu amee Kër Massar, tous les 30 ans lay am. Jëmm yu xew yi dox nañ ci wax ci francophonie, am na ñu jàkkaarloog man, bu amee jëmm yu tuuti yi xew nañ te 30 ans ba 30 ans lay am. Kon ku décroché loolu, boo ñëwee ànd ak waa Infinity, ñoom ñuy def ay production yu mag. Pour la petite histoire, film bi ñuy wax Le Cartel, ñii ngeen gis ñoo ko produire, te ay vedette international ak ay star téléfilm ñu ngi ci. Gars yi dañoo modeste rek. Waaye bu doon 250 millions dañ ko koy fay, bu doon 150 millions wala 300 millions dañ ko koy fay. Donc amul ay dañoo ngemb ak daa am ñu nekk suñu ginnaaw wala dafa kii, déedéet, suñu initiative bopp la. Lépp lu ci topp nag topp ci. Yaakaar naa tontu naa la wala des na. Waaw, naka la ñuy def pour jaay xar kanamu Kër Massar? Mais à travers ce concert tey dinañ gis maanaam pàcc pàcc yëpp, joolaa yi, séeréer yi, mankaañ yi, pour ne pas politiser, dinañ gis waa Benno, dinañ gis waa Yewwi, dinañ gis waa PDS, dinañ gis ñiy def santé, dinañ gis ñiy def éducation. Ñëpp boole seen doole, ñu xam ne Kër Massar ay intellectuel ñoo fi nekk, ndax intellectuel du question yor sa diplôme kese, mën nga yor sa diplôme bi te doo intellectuel. Foofu laay waxee jaay xar kanamu Kër Massar, te dinañ jaay xar kanamu Kër Massar mooy lan? Bu leen mos a yaakaar que ni concert bi dinañ xeeb jaaykatu ndox bi nekk Kër Massar bay jëli ji keneen, dinañ xeeb jaaykatu sandwich bi bay jëli keneen, dinañ xeeb jaaykatu gerte bi. Maanaam concert bi tey dafa nekk loo xamante ne dañuy valoriser doomi Kër Massar ci kanamu Sénégal. Te bu ñu demee ba toll ci lu mel ni wàllum restauration beeg lépp, doomi Kër Massar la ñuy jël, ñoom ñooy jaay lekk yi, ñoo koy togg. Bu ñu demee ba toll ci wàllum sécurité bi, ay agence de sécurité yu Kër Massar la ñuy dem fay, duñ leen xeeb, ñu ñëw liggéey am seen xaalis. Ban nañ ko ba fi ñu nar a parqué oto yi, parce que leer nañu ni Wally dina drainer ay 10 000 personnes. Maanaam oto yooyu noonu xeeb nañ sax ay angle. Terrain de football, terrain la ñuy jël, te ñu dëkk ci gox ba lañ ciy àndal liggéey, ñu liggéey fayoo. Loolu mooy jaay xar kanamu Kër Massar. Ñu xam ne wàllum ingénieur, maanaam intellectuel, nit ko am xam-xam malgré les maigres moyens ak moo am xaalis, maanaam loolu am na biir Kër Massar. Donc foofu laay waxee jaay xar kanamu Kër Massar, ñu xamante ne mbir mi Kër Massar du lu ndaw, ñu dëkk biir Kër Massar du ñu ñu ndaw. Donc loolu laa bëggoon wax. Amee keneen ku bëgg jël.
C'est bon.
Nice.
Ouais, nice, c'est bon. Dernier mot rek.
Ah.
Ma ne les derniers mots rek.
Dernier mot, ni ñu ubbee la ñuy tëjee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teew bu ñu teew fii ak déglu bi ñu déglu si, te njort rek juste que ni waa Kër Massar ak Sénégal wërngal këpp dinañu jot ci message bi. Juste rek, li ma bëggoon a appuyer tuuti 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 rek mooy que ni comme li Singo wax lay dooleel. En fait, ñun ay ndaw Kër Massar ñoo ñu tax a jóg. Ay ndaw Kër Massar moo tax ñu teg concert bi te fas yéene ko ànd ak waa Kër Massar. Bu ñu fàtte tamit que ni Son Excellence Macky Sall def na Kër Massar département. Donc on est au même pied d'égalité que Pikine, Guédiawaye, Parcelles, Rufisque ou Dakar même. Donc bu fekkee ni ñooñu am nañ ay intellectuels, am nañ ay nit yu intelligent ci seen gox ba mën a développer yenn affaires yi, pourquoi pas nous? Te incha Allah, nu ma ko waxee, c'est un défi qu'on a lancé, te di ñaan Yàlla bu baax a baax a baax mu may ñu ci ndam. Di leen wax que ni ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Merci beaucoup.